Li ko waral mooy teral suñu doom yi nga xam ne Yàlla def na ñu am ay ndam ak i ngañaay yu daje loo xam ne bariwul lu muy am, te ñoom ñëpp it bokk Touba di taalibe Serigne Touba. Ñi ci génn ñu néew lañu, ndax ki nga xam ne kile moo jël champion international ci njàngum Alquran Karim ci concours bu amoon ca Dubai mooy Alaaji Seex Ja. Ki nga xam ne kii it moo jël ba tey di champion Afrique ci njàngum Alquran mooy Fallou Niass, ñu defoon ko ci réew mu Côte d'Ivoire. Ki nga xam ne kii it moo jël champion national bu Sénégal ba tey nekk Moustapha Touré. Ñoom ñëpp askanoo fii, tubarkalla, ak ñi topp ci ñoom nag ñu bëree bëri.
Neexal bi li ci jëkk, Cheikh Mamadul Muntaxa dafa jubloo santal Sëñ Tuubaa suñ borom ci tawfeex gi mu def ba ndam yooyu yëpp am ci Alxuraan ñëw Tuubaa. Mu ne na mbooloo mi te bi ñuy ñëw ne ci koor gi tam xat dëgg la, gàttoon nañ leen, yóbbu nañ ci moom mu ñaanal leen, waaye na leen mbooloo mi sargal. Mbooloo mépp génn ci ndigalam, indi leen fii, dalal leen, sargal leen, kañ leen. Loolu mooy li gën a rëy. La ca des it, jëmmi sëriñ bi ci boppam, ay ndawam ñi ngi ñëw, am na lu mu yónnee, kilifa yi am nañ lu ñuy yónnee. Commission bi nga xam ne ñoo yor finance ña nga ca. Saa bu noppee la nga xam ne moo fi teew lépp danañ ko dajale defal leen ko ci enveloppe. Bu dee fii nag, comme sëriñ bi daf leen di neexal, ku ne gañe woon nga li ngay gañe ca sa fa nga compétir, gañee nga fa. Fii moom bu leen sëriñ bi neexal, ñoom ñëpp lay tolloole, incha Allah.